Salaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan TV Junudullah, fu waay mëntu toll, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax. Loolu yëpp ci nuyoo bi ak sant gi dañ koy jël teg ko ci sang bi Mouhamadul Amin Diouf, di ko ñaanal Yàlla bu baax, waaye du kontaan lool. Mu mel ni yàgg nañoo dégg muy wax la 27, ay la 27, la 27, waaye tey Yàlla dogal na tey la, tey jii la 27. Ñi wax yéen ñi nga xam yéen seen TV Junudullah, ñu ngi bég lool, di am kontaan lool, ñu ànd ak yéen seen bis bi nga xam ne moo di bisub ñaanuk Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu, mu di xutbu ba, mu di waliyu ba, mu ne xawsu ba, nga xam ne baarakallah. Mu mel ni digle woon nañ ay ñaan ak ay kaamil ak lépp loo xam ne waaye mën na ko rek nga def ko ci bis bi. Tey nag ñu ngi ci bis bi, dañuy jël ànd ak yéen ci bis bi, présenté leen ñi nga xam ne ñooy muxaddam ci yëf yi. Dañ leen di jox ñun ñëpp ki nekk wax boppam ak nu mu gisee bis bi. Waaye tey bis bi tey la, tey ji la 27, la 27 tey ngeen di dégg lu ne, tey ngeen di gis lu ne. Bismillah. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan TV Junudullah, ni ñu leen ko waxee, mel na ni am na suñ benn mbokk ci muxaddam yi, bokk ci taalibe yi, nga gis ko noonu mu di sang bi Mouhamadou Amine Diouf dugg ci na noonu ànd ak gars yi ci liggéey bi. Mu mel ni ñaan yi ba léegi ñi ngi ci ak dog yeeg yëpp ak kaamil alquran yi ba léegi mu ngi dox. Am na benn mbokk bu ñu dajeek ñu koy wax Serigne Madi Cissé, ñu kontaan lool ci ñëw gi mu fi ñëw, di bég lool, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Ñi feggoog moom di ko laaj naka la gisee bis bi ak nu muy jàngatee bis bi ci bis bi. Bismillah sëriñ.
Aoudu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala afdali rasulillah, ala afdalil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah. Alhamdulillahi ti tabdili yallahu aqada yawaqiti ya haqu yallahu. Mbokk yi, ginnaaw mbokk yi bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyu bi sëriñ bi mooy sëriñ Mouhamadul Amin Diouf, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam lool, wéral cëram, macha Allah, yàlla na Yàlla faj mboolem ay xaajoom bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di ginnaaw loolu ñu ngi nuyu di site bi di mooy TV Junudullah, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yëkkati leen lool, yàlla na Yàlla yëkkati leen lool, yàlla na Yàlla yaatal leen ci mboolem goxi àdduna bi bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ginnaaw loolu bis bi de comme ni ñu ko mbokk yëpp gisee, ndax bis la boo xam ne bisub sant Yàlla la, bisub faju xaajo la, bisub yokkute la ci mboolem ku fi taataan si, ndax bisu leer la, ndax turu Yàlla rek lañ fi tudd, mooy laa ilaha illallah ak yamu lambo. Kon bis la ba nga xam ne ni ku ko teewee ku nekk sant Yàlla rek nga def, ndax yokku la ci yow mu ko teewee, yokku la ci yow. Waaw, moo tax kon nag ñun ñu ko teewee ñu ngi sant Yàlla baax ci teewee gu ñu ko teewee. Loolu daal lañ ci wax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan TV Junudullah, ki nga doon dégg léegi moo di Serigne Madi Cissé, di sëriñu daara, bokk ci taalibe yi nga xam ne ñooy Mouhamadul Amin Diouf sang bi. Dégg ngeen kàddu yi mu fi yëkkati. Liñ koy laaj leen rek la, bis bi dañ doon wax la 27, yegg si nañ ci bis bi. Sëriñ, bis bi nu ngeen ci yëgee, nu ngeen ko yëgee, nu ngeen koy dundee?
Bis
Nan ngeen koy dundee?
Kanaa comme ni ko sëriñ bi bëggee rek, mooy jàng alquran ak jàng waxit ak tudd Yàlla ba avant ba weeru koor bi tàmbalee, wala boog avant weeru koor bi tàmbalee boobu ba léegi ñu ngi ci noonu lañ ci nekkee ba bisu tey bi, ba le 27 bi Yàlla dogal ñu yegg si nii, ñu continuer nekk ak moom ba ila macha Allah. Noonu daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy yëg bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi ciy am lu ñu ciy yëg nañ ci suñu borom bu baax a baax a baax a baax, loolu lañ ci yëg. Wax dëgg sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax loolu lañ ci yëg.
Ndax big bi siiwal ngeen ko ba siiwal ko ba àdduna bi yëpp war a xam ne bis bi moom bisu Mamadou Diouf la?
Waaw, alhamdulilah, ndax site bii di TV Junudullah xam ni yegg na ci fépp fu mu toll nii. Yàlla dogal na sëriñ bi jàllale na ko ci miraaran wa takraaran, kon siiw na ci gox àdduna yëpp.
Incha Allah.
Waaw, ndax télé bi comme ni ko sëriñ bi daan ñaanee, Télé bi sax maa du juumte, ndax sëñ bi loolu la wax. Gannaaw sëñ bi ñaan na Yàlla nekk télé, kon loolu ñaan gu nangu la, moo tax njuumte gi du njuum.
Incha Allah.
Waaw, télé la ala kulli xaalin, télé la bu yaatu ci mboolem gox àdduna bi, moo tax yegg na ci mboolem gox yi.
Dëgg la, incha Jërëjëf.
Waaw, mboolem gox àdduna bi yegg na fa. Waaw, alhamdulilah.
Mbokk yi seetaan TV Junudullah, noonu la ñuy ànd ak yéen ci seen bis bi muy bisi ñaan Mame Modou Diouf radiyallahu taala anhu. Di kontaan lool, di bég lool nag, di daje gars yi heure bu nekk di laaj naka la ñuy dundee bis bi. Tey ki ñu jàkkaarloog nii mooy Seydi Farouk, ñi gën ko xam ci Omar Dramé. Di kontaan lool, mu nekk koo xam ne ci daara ji sëriñ la ci daara ji moom tamit. Di bég lool pour den doog ñoom laaj leen ci bis ñu koy dundee. Sëriñ bi, gannaaw buñ la nuyoo, ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waa TV Junudullah ñu fi ñëw seet si la, ni ngay dundee seen bis bi.
Macha Allah, alhamdulillahi awalan wa axiran wa zahiran wa batina, wasalaatu wasalaamu ala xayri ibadillahi kullihim, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an mawlana Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa awlaadihi jamian. Di nuyu waa TV Junudullah ñi nga xam ne tey ñoo tewee ci bis bi, di ñaanal Mawlana Serigne Modou Diouf radiyallahu anhu. Loolu ndam gu rëy a rëy la, bis bi nga xam ne TV Junudullah ñoo ne di ko jël. Loolu kontaan la bu rëy ci ñun ak bisu sant Yàlla la, nga xam ne tey wali Yàlla bu toll noonu daje woon ak Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, mu jëflante ak moom ba ne ko Maam Modou Diouf benn lañ ci leeru Yàlla gi. Mu bàyyi ko mu dellu Fambaara, samp fa leeral goxu Fambaara ba baatu laa ilaha illallah dafa tàkk ba gox yëpp boobu, gox boobu yëpp léegi mu jën a leer, ñëpp ngay tudd ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah. Wala bu Yàlla boobu mu ngi tëdd Fambaara. Tey moom la sëtam bi di Serigne Modou Diouf ne fi ci daara ji di defal ñaan ci bisu 27 mars, ci bis bi ci koor gi ñu ne, nga xamante ne loolu pour njukkal ko ko, pour maanaam ñaanal ko ngir maanaam tey lim ko fàggul, parce que fàggul na ko tey lu rëy. Lii yëpp tey ci barkeem maamam la ak baayam di Cheikh Tidiane Diouf. Loolu kon bis boobu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga góor Yàlla yi, li imaamu Saafi waxoon rek, uhibbu salihina wa lastu minhum laaliya an anala bihim safa. Mu ne man danaa bëgg ñu baax ñi, donte bokk ma ci ñoom, waaye ngir su ma leen bëggee mën naa ma am seen safaa. Te ku mel ni kii bis bii nii nga ñëw bëggale ko bokk ci, maanaam di ñaan maanaam texe ba faw la, yokkute ba faw, defar ba faw la, amul leneen. Te bëri na ñoo xam ne tey bàyyi ko nañ ci gox yu sëri ñëw fi, waaye du pertement de. Seydi Hadji Omar Ndaw waxoon na ne wa qutihat marahilu buldaani li talibil kabiri sin ihsaan. Nga maanaam ku mel ni kabir mel ni Mawlana Modou Diouf jar na maanaam bàyyi ko diggante yu sori sori ngir dem fa maanaam seeti ko. Te lu mel ni ñëw fi seeti nga kabir boobu. Te góor Yàlla yi demuñ fenn, soriwuñ, ñu ngi mu ngi ci jotaay bi jënoog ñëpp. Te lu waay def maanaam sa bopp lay dem, min ko ilayka la, dara du niil. Bis boo xam ne dañ koo xëyee ay alquran ak i salaatul fatiha ak laa ilaha illallah ak mboolem askar ay yawaaqitul faraid ngir def ko ci ruuxam googu. Bis boobu boo ci tewee loo def sa bopp la. Dégg nga, hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Moo tax kon lu waay def rek sa bopp la. Loolu ñu ngi koy sant bu baax. Waaye nag sëtam bii di Mawlana Modou Diouf, Serigne Modou Diouf mi nga xam ne tey moo ne ci daara ji, ku jàmbaar la, maanaam ku bëgg lu baax la, maanaam fàttewul démb de, yoon bi ko maamam baax maanaam teg na ci tànkam. Tey loolu indi gis nga bis bi mu jagleel ko depuis koor ba léegi gaa yaa ngi def dog, maanaam dog yi ci wàccee maanaam xëy na dañ ko wax incha Allah. Waaye loolu néew na góor Yàlla gu sañoon sa ginnaaw ñu la koy defal. Waaye loolu Bàyyi ku baax sa ginnaaw rek moo la ko mën a may.
kon du lu yomb. Nekkul lu yomb tamit.
Ah déedéet, nekkul lu yomb de. Cër la boo xam ne Yàlla moo koy jëlee ko Waaw, macha Allah.
Yàlla fayal ñu ko. Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, rafet na lool.
Barakallah.
Ah, di sant bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Macha Allah.
Di la gërëm bu baax, di kontaan lool ci nangul gi ñu nangul. Mu nekkoon ki ñuy wax Seydil Farouk, koy ziar bu baax.
Mbokki seetaan TV Junudullah, tey ñu ngi seen bis bii di sang bi Maulana xutbu ba xawsu ba nga xam ne mooy Maulana Seydi Mouhamadou Amine Diouf radiyallahu taala anhu, di kontaan lool, di ko ñaanal Yàlla saa su ne. Daan ngeen dégg saa su ne sang bi di nettali ne le 27, ay le 27, le 27 ñëw na tey. Ñu ngi nii jàkkaarloog jëmb ji tedd ji mu di sëtu góor ga Maulana Seydi Mouhamadou Amine Diouf, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Xam naa lu ñuy ñaan Yàlla tey la ñaan di gën a xam ne ñaan la. Ñu jàkkaarloog mu nga xam ne moo di sëtam ba mu koy defal bis bu rëy bii nga xam ne adduna yëpp fu ñu toll ñu ngi koy déglu di ko yaakaar lool. Tey ñu ñëwoon ci moom seet si ko di ko laaj an nan lay dundee le 27, te moo ñu ko doon wax nañu waxal 27 mooy lan le 27. Bisimilah ngeen jàkkaarloo jëm, bisimilah sang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mbokku àdduna yëpp, xaasatan mbokku Sénégal, waaye xaasatan ahla Mbuur, waaye xaasatan waa Junudullah, xaasatan xadara Mawlana Modou Diouf radiallahu anhu, waaye xaasatan xadara Mawlana Seydi Omar Ndaw radiallahu anhu. Di nuyu TV Junudullah bu baax, di ko ziar. Waaw, le 27 ma ne woon ay le 27. Waaw, dëgg la de. Waaw, le 27 moo di tey. Lu tax ma ne woon ay le 27 mooy xam li nekk ci bés bi, xam ne bésu faju xaajo la, bésu nangu ñaan la, bésu texe la, bésu barke rek la. Ma yéem koo xam ne dagg na ay yitteem ñëw teew ci, ma xam njëriñ nga mu xam ci moom, ma yéem ko sama xol bi te mën ma ko wax. Moo tax ma ne ay le 27, le 27 nag tey ñu ngi ci. Waaye koo xam ne sa xol wax woo ma sax nga ñëw ñëwoo de, waaye sa xol bëgg na ci rek defaru la. Rawat na nag ñi teew ci bés bii di le 27, ñu ne ku ñu ñaanal, ñu ne Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Loolu dara gënu ko. Waaw, loolu bu ma si waxee sax damay xaal loolu xam naa du ma ci wax lu bari. Waaw kay.
Dégg nga ni mu ko waxee, mu ne la 27 yëg-yëg bi mu ci am moo am doole. Mu di bis boo xamante ni lam cay def ak lam ci yéene, parce que wóor na ko ne bis bi képp ku ci teew sa aajo faju na lépp, moo xam buñ xam la, moo xam buñ xamul la. Am na sax aju yu faj yoo xam ne yoo xamoo ne lan la, ndax faju aajo gi bis bi ni mu màggee. Ndax liñ fi def bis bi lan la? Maanaam lu bis bi lan lañ fiy def? Jàng alxuraan la wala ñaan kese la wala lu waral bis bi?
Bés bi liñ ciy def mooy li nga gis, toog li ko dalee 6 heures ba jant bu so, jàng alquranul karim, jàng salaatul fatihi, jàng jawtu kamal, bàkk Yàlla kañ ko, jàng jawaqtul faraid bu Mawlana Seydi Omar Ndaw. Loolu rek mooy bés bi. Loolu rek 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 mooy bés bi, amul leneen. Nii rek nii ñu gisee nii lañ ko yendoo ba ngoon, ñu wasifa, daal di jox jaam Yàlla yi ñu lekk, ñu dem ba beneen yoon incha allah. Waaw.
Ndax bis bi dafa am ñoo xam dañ la ci jàppale wala da yow rek yaay nekk ci bis, wala dafa am ñoo xam ne ñu nekk sa ginnaaw pour di dem la ci bis bi, parce que bis bi rëy na lool?
Man lépp lu may def rek maa Junudullah ñoo koy bokk. Waaw, soldaaru Yàlla yi ñooy lépp. Man maa ne ca kanam rek, waaye ñun ñoom ñooy def lépp. Waaw, ñoom ñooy def lépp. Waaye bés bi nag ñun bu amoon milliard milliard def ko ci tey, milliard moo ko amoon rek def ko ci, ndax yëg naa ne bu ma defee milliard balaa déwén ma am ay milliard incha allahu taala. Moo tax bés bi ragaluñ ci dara, waaye tamit nayuñ ci dara. Te ahlu Junudullah tamit noonu lañ mel. Li ma gën a bëgg lañ may jox te mooy azkar ya. Waaw, ñu ngi jël azkar ya di ko zikar. Ñu jàmbaare fi ne jàng ay lim yu bëree bëri ci salaatul fatiha, jàng ay lim yu bëri ci jawatu kamal ak yeneen yoo xam ne laa yuqal.
Def fii lañ dëkk ci daara ji wala dafa am ñeneen ñooy gox yu nekk?
Junudullah léegi dara àdduna. Waaw, ba bitim réew am na ñu fa yónnee ay lim ba bitim réew, ñoo xam ne yónnee nañ ay lim, jàng lim yu am solo. Man foog moon sax Modou Modou mën na lool. Kon nga xam ne yëg-yëg la. Ba Gàmbi damay jékki-jékki nit woo ma ne dama ko déggoon ci TV Junudullah, def naa nangam. Loolu dara gënu ko rëy. Moo tax léegi àdduna la, waaye nekkatul waa daara ji rek.
Dafa mel ni bis bi dañ ko doon nëbbu, waaye dafa mel ni feeñ na. Am na ab jamono boo ko laajee mu ne dama bëgg rek gaa yi ñaan, waaye dem na ba nga xam ne ñaa ngi jóge ci gox yu bëri di fi ñëw. Jëmm jooju di Mawlana Mouhamadou Amine Diouf, kan la? Kan mooy Mawlana Mouhamadou Amine?
Waaw, bés bi sax ba léegi dañ koy nëbbu. Man bés bi moom moo dee woote damay wax ne maam lii rek laa soxla, waaye jaamu Yàlla nag ñoo xër bëgg lu baax, bëgg ak tedd. Moo tax ñu bëri bëtt ko ñëw, waaye dama ko defoon baraas, maanaam bëgg kenn ñëw, waaye nag gars yi bëtt nañ miir bi de.
Ndax lu baax dana neex a bëtt miir.
Waaw, tabaarakallah, lu baax rek moo jar a bëtt miir, mais lu dul lu baax jarul bëtt miir.
Kon bëtt miir ci ñëw.
Alhamdulilah.
Sang ba Mawlana Mouhamadul Amine Diouf, muy sa maam, mu nekk sa mu jur sa way jur, maam Modou Diouf moomu dafa yoroon daara ji jox la ko, Wala Mamadou Diouf daf ko bëggoon nga xam ne lu mu bëgg la nga def ko, wala foo jëlee daara ja ba tax mu rëyee nii, lu waral loolu?
Waaw, Mawlana Amadou Diouf radiyallahu anhu, xawsul wara, aabidun bal zahidun bahrun samahan wa badran bin nazar.
Barakallah.
Waaw kay, maanaam jaamu Yàlla woon boo xam ne jaamu Yàlla bu doy waar la.
Incha Allah.
Ci maqaama xaw si ci la ne. Xetal jaamu Yàlla yi rek.
Incha Allah.
Moom loolu rek moo ko ñoroon. Moom xetal jaamu Yàlla yooyu moo taxoon mu samp daara ji. Daara ji ñun sampuñu ko, dañ ko dekkal. Waaye moom moo ko sampoon ca ba samp di métti. Mu samp ko biir Fambaara, di fa jàngale alquran, di tuubal jaamu Yàlla yi, di leen gindi ci Yàlla. Te loolu xam naa incha Allah ci kanam dana ci leer bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Incha Allah.
Ba mu jógee fi, son baay jël ko, moom tamit mu nekk ci moom. Ba mu jógee fi, son mag jël ko, Mouhamadoul Bachir. Ba yàgg mu jox ma daara ji, ne ma defal ak moom Mbuur. Moo tax ñu ñëw fi Mbuur incha Allah.
Moo indi daara ji Mbuur.
Daa moo tax indi daara ji.
Barakallah. Mbokk yi Seetaan TV Junudullah, xam naa dañ koy bàyyi comme dafa xaw a xat te distance bi ñeen te war naa waxaat ci kanam. Am na loo xam dañ koy denc, mu nekk loo xam ne surprise la doon ci yéen. Ñi kontaan lool, di ko ñaanal Yàlla bu baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mesure bi ci kanam Yàlla na gën a feeñ, Yàlla gën a leer, Yàlla ko Yàlla gën a dëgër, gën ko sàmm bi jaay Rasul salawatullahi alayhi.
Amiin.
Ñii xaaraat mbokki Junudullah ba ci kanam incha Allah, dina ñëwaat ci moom. Jërëjëf. TV Junudullah ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte kontaan lool. Ba tey ñu ngi ci seen bis bii di ñaanuk Maulana Mouhamadul Amin Diouf, góor Yàlla ga, xawsu ba, xutbu ba, kaamil ba, kamal ba. Ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax. Mel ni am na daje ku ñu daje kenn ci muxaddam yi nga xam ne ñooy jiite ñi nga xam ne ñooy topp ci ginnaaw sang bi Mouhamadul Amin Diouf. Ñi xam ko ci Serigne Baye Mor Dieng, di ko ñaanal Yàlla bu baax, mu di Serigne daara boo xam ne kiimaan la. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, Yàlla na Yàlla yokk ko. Serigne bi ñu lay laaj si diggante kii di sang bi Mouhamadul Amin Diouf, naka ngeen dundee yéen ñaar, seen diggante yéen ñaar?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi ciy sant bu baax ba ñu Yàlla booleeg moom. Waaw, Yàlla moom lu mu def rek du neen, doonul asaar. Kon nag sant nañ ci bu baax. Suñu diggante moom daanaka mënoo cee wax, am na loo xam ne mënoo ko cee wax.
Dëgg la.
Waaye démb la.
Dëgg la.
Waaw, tey doog a ñëw.
Incha Allah.
Kon nag lii la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Waaw, te tey
Waaw.
Sant nañ nekk gi mu nekk ak suñ sëriñ, nekk gi mu nekk suñ sëriñ rek dañ cee sant. Waaw, wax ma laa nag nekk bi ñu nekkaat far doon koo xam ne nii ku kéemaane la, ku Yàlla may la, ku Yàlla baaxal la ci jikko nag.
Dëgg la incha Allah. Dëgg la.
Ñun duñ tagg nit ci lu dul jikko.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Waaye jikkoo tax, du xam-xam ba du dara, jikko.
Incha Allah.
Jikko lañ àndee moom, ndax leer nañu moo ñu gën te bari na ñu mu gën.
Wallaay ndeysaan.
Kon looloo tax ñu ànd ak te Yàlla tax.
Dëgg la.
Yonent bi salaa salaam tagguñ koon ci lu dul jikko.
Dëgg la de.
Kon nag loolu dafa nekk ci moom.
Incha Allah.
Looloo tax waaw Yàlla boole ñi. Waaw, xam naa ne ku baax jikko la, ku rafet jikko la. Loo wax ci jikko rek bàngal Bari na loo baax.
Dëgg la.
Waaw, loolu dong nga tax ñu ànd.
Dëgg la.
Rek te Yàlla tax.
Kon Yàlla rek a tax ñu ànd.
Waaw, Yàlla rek a tax, Yàlla ñu boole.
Dégg nga li wax mu ne Yàlla rek a tax ñi ànd. Yàlla jooju feeñ na ci ñoom ñi nga xam ne ñooy muxaddamam.
Kon nag
Koo ci dajo ànd naag dal, ànd naag yar boo xam ne boo gisee sopp ko ngir cofeel gi ci moom def ci yow.
Bés bi ndeysaan, bés bi ñun ñii ñëpp ñun la ñeeyal. Moom du wut ci dara daanaka. Ndax ñaan moom yéen ñëpp bu ngeen dajee di ñaan, ku nekk ngay wax sa soxla, ngay ñaan sa soxla.
Dëgg la. Incha Allah.
Te Yàlla di dimbale na ko ba bés bi doonul bés bu ñuy perte. Dafay jël benn bés boo xam ne nii def ci loo xam ne su ëllëgee tey jii bu ma ñëwutoon, bu defutoon programme, mën naa nekk ci lu ñàkk fayda. Waaye alhamdulilah ba mu tànnee bés bi mu nekk bésu Laylatul Qadr, mu di ci def ay kaamil, ay turu Yàlla yu màgg yoo xam ne ñi di ci ko ci jaamoo Yàlla, loola Yàlla dana ko fay yiw.
Sant Yàlla.
Te it ñun ñii incha allahu daañ ci am ci tiyaaba.
Incha Allah.
Kon nag loolu jërëjëf, ñu ngi ko ciy sant. Moom defalu ko boppam, ñun defaluñ ko ko, ñun suñu bopp lañ ko defal.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag alhamdulilah.
Barakallah.
Waaw, ñi ngi sant bu baax baax a baax seen taxawaay yéen itam.
Jërëjëf. Jërëjëf incha Allah.
Waaw, seen taxawaay fi ñu waroon a taxaw yëpp yaa ngi fa taxaw ba mat sëkk.
Waa TV Incha Allah. Dëgg la, incha Allah.
Baay bàcc wilaan Ma ne ko fi ñu waroon a taxaw yëpp yéen a ngi fa taxaw ba mat sëkk.
Jërëjëf. Incha Allah. Dëgg la, incha Jërëjëf.
Ñun ñoo fi nekkoon, ngeen ñëw fekk ñu fi, ñun ñu taxaw toog na le taxawee lépp daara ji yëpp seen taxawaay macha Allah rafet nañ ko baax.
Jazakallah. Jazakallah. Barakallah. Jazakumullahu xayran, jërëjëf sëriñ bi. Looy tàggatoo ak waa TV Junudullah?
Waaw, ñu ngi rafetlu seen taxawaay ba tey rek. Waa TV Junudullah amuñ seen fay. Waa sang bi na ngeen def, ma ne ko waa TV Junudullah amuñ seen fay, ndax lépp ñoom la, li xew yëpp ñoom la.
Ndax mbir su fekkee ne nga koo ëmb ci benn barab ndax dana jëriñ, waaye ñoom ñi ko génne, ñi nga xam ne TV Junadullah ñooy taxaw lépp loo xam ne Yàlla rek ko, Yàlla rek la ñeel, ñi di ko génne mu rafet loola, loola sant nañ leen ci bu baax, di leen ñaanal Yàlla yokk seeni martaba, yokk seen bëgg-bëgg. Waaw, Yàlla na dem ba doon télé bu ñëpp di seetaan ci Sénégal, te it incha allahu dina am bu soobee Yàlla. Waaw, yàlla na Yàlla dogal ko. Baax na, jërëjëf, baax na.
Mbokk yi seetaan TV Junadullah, gis ngeen kon loolu la fi Serigne Baye Mor Dieng nekkee di wax kàddu yu am solo yi nga xam ne wax na ko, di kontaan lool, di ko ñaanal Yàlla bu baax. Duñ leen bàyyi nag, heure bu nekk ñu ngi fii, tey seen bis la, yéen a ko moom la 27. Jërë ngeen jëf, jazakallah. Mu ëpp doole ci àdduna bi lay wax, mu di ñaan nga, mu di ni ko sang bi waxee léegi, muy Mouhamadul Amine Diouf, di waliyu Yàlla ba, di xutbu ba, di xawsu ba, di ñaan Yàlla na Yàlla leer yi gën a doote ko ci kawam. Lépp loo xam def nañ ko fi rek, mu di askar, mu di kaamil, Yàlla na ko Yàlla sotti ruuga, te ku ci sotti rek incha Allah dina ñëwaat ci moom. Mu mel ni mbokk, gis nañ benn koo xam ne suñu mbokku taaliba la, di suñu sëriñ, di mu xaddam ci Maolana Mouhamadul Amine Diouf, di ko ñaan Yàlla bu baax a baax, nekk koo xam ne jàmbaar la ci hadara bi. Mu ngi tudd Mouhamed Ndaw, ñi ko ñaan Yàlla bu baax a baax. Dañ koy laaj ay question rek, ñaari question rek lañ koy laaj incha Allah rek, gannaaw bu nuyoo ba pare. Bisimilah, waa Junadullah ñu lay nuyu, leen ziar.
Barakallahu, Sëriñ Mor Ka, ñu ngi lay ziara, di nuyu seen site bi TV Junadullah ci dalal bi ngeen ñu dalal, bi ñu laaj ci góor Yàlla bu mag yi. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, alhamdulilah, macha Allah. Seydi Mor, ñu ngi lay ziara.
Incha Allah, barakallah, ñu ngi koy delloo ziar bu baax. Sëriñ bi, ñu laaj la sa digganteeg kii di Mouhamadul Amine Diouf, am na lu ko waral yéen ñaar ba nga teew ci bis bi?
Barakallahu, Seydi Mor, li waral sama diggante ak Maam Modou moom lu rëy la. Mën naa ne gannaaw Yàlla sunu waajur ci la bàyyeekoo. Gannaaw Yàlla bi ma déggee daara doon jàng, Yàlla dogal ma dem Ndar di jàng xam-xam. Sunu borom dogal sama papa ak Modou Diouf, sama papa ñëw Mbuur gisanteeg Alaaji Modou. Bi mu gisanteeg moom ñu waxtaan ñoom ñaar, ñu waxtaan mu doy ko lool. Wax dëgg Yàlla mu woo ma boobu maa ngi Ndar, mu ne ma li ma bëgg daal am na góor Yàlla bu ma gis fii Mbuur, li ma bëgg mooy nga bàyyi sa lépp nga jógee ko Ndar ñëw fekk ma Mbuur, boo ñëwee ma boole la ku ñuy wax Modou Diouf. Ma bàyyi sama lépp ñëw, Yàlla dogal mu boole ma Modou Diouf, ne ma sa lépp nag ci moom laa wax.
Kon yaakaar naa réccoo sa digganteeg moom.
Déedéet, réccoo ma li ma doog a dégg Alaaji Modou moom sant Yàlla la.
Sëriñ bi, dégg ngeen li mu wax, ni mu nettalee ki nga xamante ni moom la diggante ak Mouhamadou Amine Diouf. Ñu koy laaj rek, naka nga dundee bis bi, sëriñ bi?
Bis bi kontaan rek ak sant Yàlla ak leer gu ma yëg ci sama xol, loolu laa ci yëg, parce que bis la boo xam ne góor Yàlla lañ koy defal, dañ cey ñëw ak yaqiin ak kóolute gu wér boo xam ne lépp luñ fay def rek dañuy sant Yàlla. Yëg-yëgu leer daal laa am ci sama xol. Waaw, barakallahu sëriñ.
Barakallah, dégg ngeen ko ni mu ko waxee, mu ne yëg-yëgu leer kese la ci am. Tàggatul waa Junadullah, ñu lay nuyu.
Alhamdulilah, TV Junadullah ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Lépp ñoom la, parce que bés bi lépp luñ fay def ci ay ñaan rek, ci ay leer rek, ñoom ñoo ko taxaw. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal bés bi li ngeen di liggéey nii Yàlla yëgali ko, góor gi it Yàlla yàggal ko fi te yàggal fi leer gi, ku ñëw man fee naan ci barke Yonent bi.
Ñu ngi fi ba ci kanam, demaguñ. Mbokki seetaan TV Junadullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte kontaan lool, di ñaan Yàlla bu baax. Li nga xam ne moom lañ doon wax mu di le 27, yegg si nañ ci le 27 ba léegi, ñu ngi ci muxaddam yi nga xam ne ñoo nekk ci xadara bii di Maulana Mouhamadul Amine Diouf, di kontaan lool. Dajawaat nañ geneen góor gu ñu wax Seydou Omar Cissé, di bëgg lool, mu nekk kenn ci xadara bi moom tamit di ko jàmbaare lool. Omar moom bu ñu ko waxee rek suñu xel dem ci Omar Ibn Khattab, ndax yaakaar Omar yëpp benn leen, seen xadar, seen xaal ak seen bëgg diina, foo dem fekk fa Omar noonu lay mel. Ñu mbégte loolu di am kontaan di dal Omar Cissé. Sëñ bi, na tudd ak foo jógee ak yow fan nga bokk ba tax nga ñëw ci bis bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu nuyu, sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di la gërëm bu baax si Mor, di am mbégte bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal, di nuyu sëñ bi bu baax a baax, di ko balu ak di ko baal ak te di ko ñaanal Yàlla mu yàgg lool te ànd ak wér.
Dégg nga, nuyoo na, dalal nañ ko. Sëriñ bi, sa digganteeg kii di sang bi Mouhamadul Amine Diouf naka la ba tax nga teew ci bis bi?
Loolu am nañ ci mbégte lool, wax dëgg Yàlla, di ci tontu moom, ndax sëriñ bi de wax dëgg Yàlla suñ xamale ak moom yàggut, waaye mel na ni maam bi ñu juddoo ba léegi maam mu mel ni maam ñu xamante woon nañu avant.
Wax dëgg Yàlla, ndax suñu diire bi nga xamante ak moom, mën naa wax ne daanaka 2 at la, waaye yokkoon naa ci yokkute goo xamante ne nii wax dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Barakallah.
Wax dëgg Yàlla, ndax gis naa ne sëñ bi moom Yàlla kese kese la, Yàlla kese. Maam kuy wër Yàlla ku nekk, boo dee sëñ bi, wax dëgg Yàlla, jarul ngay jàll fenn. Waaw, ndax boo ko rombee amatoo kenn. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, am nañ mbégte lool ci moom, wax dëgg Yàlla.
Dafa mel ni dégg ngeen li mu wax, mu ne présenté na Yàlla ji boo koy dund dafa mel ni foo dem fekk ko fa, waaye am na luñ gën a wëttantee, nee na Yàlla kese la. Sëriñ bi, noo dundee seen bis bi? Bis bi noo koy dundee?
Bis bi wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, am ci mbégte bu baax a baax a baax, di ci kontaan bu baax a baax, di rawatina mbokk taalibe yi fi daje yëpp. Saa bu ma gëstoo sama xol day gën di sedd, ndax ku nekk di ci gën di góorgóorlu, di ci mel ni bis bi yaa ko moom, ci dog yeeg, ci alxuraan yeeg, salaatu yi, maam macha Allah. Wax dëgg Yàlla, gars yi dañ ci dàqwante bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Kon loolu fees na ci xol yi lool, fees na ci xol yi lool, wax dëgg fa Yàlla.
Looy tàggatoo ak waa TV Junudullah?
TV Junudullah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yëgatal leen ba ca kaw a kaw a kaw, mu tee leen boppam. Fépp fu ñu bëgg a yegg, Yàlla na Yàlla yeggal leen fa. Yàlla na doon ay Yàlla na doon télé boo xamante ne nii àdduna bi yëpp ñoo koy seetaan. Waaw, ba biti réew ñëpp a koy seetaan, incha Allah, macha Allah.
Jërëjëf mbokk yi seetaan TV Junudullah, ñu ngi ci seen bis bi. Am na beneen muxaddam bu ñu dajeeg, di koy wax Samba Dieng, di ko di ñaan Yàlla bu baax, di kontaan lool. Sëriñ moom tamit sëriñu daara la. Ni ngeen gisee bis bi nii, képp ku ngeen fi gis rek yëg leen ab sëriñu daara la. Moo lay xamal ne sang ba la mu bëggoon rek mu di alquran kese ci lay dox. Képp ku ngeen fi gis rek sëriñu daara la. Ñu dajee ki nga xam ne moo di sëriñ Jàmba Dieng, mu di sëriñ daara, ñi ko ñaan Yàlla bu baax, di am mbégte ci nangul gim ñi nangul waxtaan ak ñun. Ñu laaj ko ay question mu tontu ñu ci. Sëriñ bi, sa diggante kii di sëriñ bi naka la ba nga tax nga ñëw ci bis bi?
Ñu ngi leen nuyu sëñ Mor bu baax a baax, di nuyu ci Junudullah, di nuyu ñi nga xam ne mooy sëriñ, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Waaw, suñu diggante sëñ bi moom mën nañ ci wax, bu ñu doon si wax fii ba soo du jeex. Waaw, sëñ moom lépp lu muy defal ak taalibe nit mënu koo wax, xanaa da nga ciy wax rek, waaye géej gi. Waaw, lépp li nga xam ne nii sa baay war na la ko defal, sëriñ war na la ko defal, moom dina la fa féete. Dina la féete fu la yaay war a féete, féete la fu la baay war a féete, féete la fu la sëriñ war a féete. Waaw, dimbale si xam-xam, dimbale si alxuraan, dimbale si Yàlla. Waaw, moom lépp a ngi ci moom. Waaw, bis bi nag, bis bi la 27 mars, di ñaani Mamadou. Bis la boo xamante ni képp koo xam ne ni Yàlla namm na si ak texe, boo ko déggee rek sa aajo dina faj. Képp ku Yàlla gën a nam nga gën a texe nag, sa aajo di gën a faju, nga dox ba yegg si. Waaw, kooku moom lu faju rek si yow la. Waaw, lépp li nga xam ne faju loolu moom si yow la rek. Li mu boole moo bëri. Ñaan Mamadou Laylatul Qadr, loolu sëñ bi kéem daan la, loolu lu fa mën a faju amul. Waaw.
Lii yàgg na wala yàggul?
Lii xam naa ne ay 5 ans yooyu si lay war a toll. Waaw, bii yaakaar naa mooy cinquième fois. Waaw, ci la ko commencé. Moom moo baax rek, waaye xam naa ne moom yàgg na koo def. Waaw, secret la boo xam ne nii li ko gars yi di wax, moom mbir la moo xamante ne mënoon na koo def mbiru boppam. Bu jotee mu def ko si boppam, mu yem si boppam. Waaye bëgg mu yaatu, bëggal nit ñi lu baax. Ah, moo tax mu ne naa ko woote ndax nit ñëpp mën a jëriñ. Am na ñoo xam ne ñëwuñ sax, waaye képp koo xam ne seetaan nga ko rek te nangu ko, saa dina faju. Waaw, incha Allah.
Looy tàggatoo ak waa TV Junudullah?
Waaw, xanaa di ko santaat, di gërëm, di ñaan Yàlla lépp li ñu fi def rek Yàlla boole nangu lépp, ñaan Yàlla guddal fanam bu baax a baax, incha Allah.
Barakallah. Mbokki seetaan TV Junudullah, dégg ngeen ko, ki nga xam ne moo nekkoon Serigne Samba Dieng, kaddu yu am solo yoo xam ne yëkkati woon na ko ci sëriñ bi, yëkkati na ko ci bis bi. Bis bi nag ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne dégg nga ko ak fu waay seetaan TV, ak fu waay seetaan TV Junudullah, na nga yëg ne bis bi sa bis la, wala bis bi na nga yëg ne lépp lu fa nekk ci Yàlla ko Yàlla boole bi jaay Rasulillah. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Ñaanal Yàlla di bég loolu. Ba tey ñu ngi ci seen bis bi nga xam ne moo di le 27 mars, waaye di tombeek le 27 ci koor gi wala le 26 ci ñeneen ñi. Waaye ala kulli haal lu mën tam ñu ngi seen bis bi ñu doon di wax le 27 mars. Tey jii ñu ngi ci daara ji Maolana Mouhamadul Amin Diouf. Ñuy defal ñaan ka nga xam ne moo di xawsu ba, moo di xutbu ba, moo di waliyullah. Di ko ñaan Yàlla bu baax, leer yi nga xam ne ñu koy ñaan fi, Yàlla na ko Yàlla ñu dotti ci room bi jaay Rasulillah. Mi ne daje nag benn mbokku taalibe bu ñuy wax Bilal, Bilal Ndiaye. Man ma ne ko Bilalullah. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko dalal jàmm ci suñ plateau bi nga xam ne moo di bis bi nga xam ne mooy bisu le 27 mars bi. Sëñ Bilal, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax.
Di la wax nga nuyu waa TV Junudullah.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen di ziar, di jiite si nuyoo bi suñu sëriñ Mouhamadul Amin Diouf, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle, di nuyu waa TV Junudullah yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi suivre TV Junudullah rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, rawatina Baye Mor, yow mu nga xam ne yaa ñoo toog fii ngir laaj ñu ay question, donte lot nañ sax pour tontu ko, waaye dinañ jéem.
Barakallah.
Ndaxte al isnu laa yadur.
Incha Allah.
Waaw, kon nag loolu lañ bëgg a jëfee.
Al isnu laa yadur. Dégg nga li wax mu ne ki nga xam ne moom moo di Bilal Ndiaye, dégg nga li mu ndekkee. Xam naa ne duñ duggee ci moom dana wax, waaye léegi dañ koy laaj ñaari laaj lañ di am moom. Bilal, da ngaa nekk ba nekk doog a ñëw ci sang bi, am na fi ñëwoon doon jàng alquran ci moom, wala da ngaa ñëw rek nekk ci moom?
Waaw, sëriñ bi nag Sama digganteeg sëriñ bi nag, Baye Mor, mun naa ne lu yàgg la.
sa digganteeg moom.
Ndax bu may doon lu tuut, avant may xàmmee, avant may ràññee, avant may xam may kan, si lañ ma jël jox ma sëriñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Ma doon ndaw.
Dëgg la.
Xaw ma dara, mënuma dara. Ba tey Yàlla def ma màggee ci daara ji, xàmmee fi, ràññee fi, xàmmee fi lu bëri nag. Waaw, lépp loo xamante ne lenn mënul suñu kanam, mu jël ko leeral ñu ko ñu xam.
Incha Allah.
Buñ fi ñëw daal, mun naa ne ay xale yu ndaw leen woon, yoo xam ne maanaam bokk nañ si booy ndaw nekk si daara ji sax, xam ne duñu yalwaan yi, ndax lan, ay xale lañu woon.
Tuuti.
Waaw.
Kon barakallah.
Waaye léegi Yàlla def na dem neen ba Yàlla def ñu ay mag.
Wallaay ndeysaan.
Buñ dem ba bokk si cadre mag ñi.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag mbiru Yàlla la.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko baax nag.
Dëgg la.
Ne ko oyof.
Dëgg la.
Ne ko laabir.
Dëgg la.
Ne ko yaatu. Ne ko bëgg ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, ko bëgg ñëpp. Képp koo xamante ne xees na ba gis la benn yoon rek, mel na ne chaque jour mu ngi lay gis.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yaatal maanaam xol bi dara nekku ci. Dafa bëgg doomu aadama yi. Moom bu lay dimbale du la dimbale ngir alal, dafa lay dimbale ngir Yàlla tax.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla rek moo ne ci moom. Ku koy topp Yàlla nga ko toppee. Ah, te ku koy bàyyi tam Yàlla nga koy bàyyee.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla rek moo ne ci moom. Te Yàlla jooju moom la jël di ko sotti si xolu jaam yi. Jaam yooyu di ko jël di ko sottiwaat, di ko sottiwaat. Leer gi nga xam ne moo ne sa maam, lëndëm bi nga xam ne moo ne sa àdduna bi, moom la fi bëgg a jëlee.
Wallaay ndeysaan.
Te lëndëm googu nag maanaam mun naa ne yomb na yombut.
Wallaay ndeysaan.
Métti na méttiwut. Képp koo xam ne Yàlla nar na laa dimbale rek, dina la boole ak moom. Bu ko defee boo ñëwee mu génne ci yow leer, dëllëm bi defal la leer, nga mën a xam kan mooy yow démb, kan mooy yow tey, kan mooy yow ëllëg.
Naka ngeen dundee bis bi? Bis bi ngeen koy dundee?
Waa, bis bi nag mbégte rek lañ koy dundee, ndaxte suba ba léegi ñu ngi toog di jàng ay kaamil, ñii def ay dog, ñii di jàng ay salaatul faatiha, ñii di jàng ay laa ilaaha illallah, te loolu lépp boo ko dàq ci Yàlla lay dellu. Kon bésu Yàlla rek la. Boo gisee nit ñi ñuy toogee nii, nga xam ne ay wa ahlu Quran rek ñoo fi toog, te hum wa ahlu Quran mooy ñooñ Yàlla. Léegi nag comme ñoom ñoo fi daje tey, waaw, hum ahlu Quran hum ahlullah. Léegi nag comme ñoom ñoo fi daje nag tey, bésu mbégte rek la. Mamadou Diouf moo ñu fi dajale, ñu war a jàng sotti ko ci ruuxam ba, Yàlla dotti. Waaw, Yàlla dotti. Bu ko defee mu mën a tabaarakallaahu. Waaw, noonu daal lañ koy dundee. Wax
Incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf mbokk ci seen TV Junudullah. Dégg ngeen Bilal li mu wax, kàddu yu am solo yi nga xam yëkkati na ko. Looy tàggatoo ak waa TV Junudullah?
Waaw, TV Junudullah de li ñu leen di wax lenn rek la, mooy balaa déwén Yàlla na Yàlla def ay télé, télé, télé. Loolu daal lañ ñaan, loolu rek lañ soxla, Yàlla def leen ay télé, télé, télé ba àdduna bi foo muntu dem ñu ne jàppal TV Junudullah télé. Loolu daal la ngeen di ñaanal Yàlla ak mbooleem ko nga xam ne moo ne ci ñoom.
Amin yaa rabbi, Yàlla Amin yaa rabbal alamin, Yàlla na Yàlla nangu ñaani, defal ñu ko ñun ñëpp bi jaay rasulillah.
Alhamdulillah.
Balaa déwén ci heure bi nee na Yàlla na nekk ay télé, télé bi ñëpp jàpp ko. Jërëjëf Bilal.
Waaw, jërëjëf Baye Mor, jërëjëf.
Muy Samba Wilane, di kontaan lool. Baye Samba Wilane, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla, di am mbégte lool, di kontaan lool ci teew bi nga teew ci bis bi, ndax buñ la gisutoon duñu neex, waaye alhamdulilah bañ la gisee nga teew ci bis bi, kon xel gël naa dal. Ku toll ni suñu waajur bu teewee ci bis bi, danañ xam ne bis bi kon bis dëgg la, comme bis bi caaxaanut. Mooy la sang boo waxoon, nee na bis bii mooy bisub dëgg. Tey le 27 ak si nañ ci. Baye Bathie, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax. Waa TV Junudullah ñoo la seet si. Gannaaw boo nuyoo ak moom ba pare, ñu laaj la ñaari laaj lañ soxla, incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa TV Junudullah, di nuyu sëriñ bi ak mboolem képp ku aju ci moom ak képp ku fi teew. Ñu ngi nuyu mboolem yëpp, mboolem mi nga xam ne ñëw nañ pour alquran, ñëw nañ pour màggal yonent bi, ñëw nañ pour ñaanal Maam Modou Diouf. Waaw, siyaare ko te siyaare ko mooy si njëriñ ñun ñëpp. Ñëw nañ, teew si nañ ci ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah ak barke Maam Modou Diouf, barke Alaaji Omar.
Dégg ngeen ni ko suñu waajur waxee, nee na teew si na fi ziyaara, màggal, waaye def dund li nga xam ne moo di Mawlana Mouhamadou Amine Diouf.
Baye Bàcc, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaan sa digganteeg góor gi lan la, sa digganteeg sang bi naka la ba tax nga teew ci bis bi?
Sama diggante sang bi moom Yàlla kese la. Yàlla moo ñu boole, loolu rek moo ñu boole. Ah, te ba ma Yàlla boole ak moom ak léegi yokkute rek laa gis, muy ci sama wàll, muy ci sama wàllu njaboot. Waaw, kon sant Yàlla rek laa ci def. Xam naa ne ku ànd ak moom daal te jox ko sa bopp, dégg lim lay wax, da nga jëriñ saahir ak baatin, da nga deferu saahir ak baatin. Loolu moom xam naa ko ci. Waaw. Sa ndax sëriñ la boo xam ne bii nekkut sëriñ boo xam ne bii daf lay jëriñoo, daf lay jëriñ. Xam sëriñ bi lay jëriñoo ak sëriñ bi lay jëriñ bokk. Yéen nag sëriñ la boo xam ne bii daf lay jëriñ, def la nga jëriñu, jëriñ say mbokk. Waaw, say mbokk ku ci bëgg a jëriñ ba ànd ak yow dana jëriñ, te sëñ bi ku ñëw ci moom da nga jëriñ ci barke Yonent bi Seex Ahmad Tijaan. La woon ci Maam Mori Diouf daal moo nekk ci moom.
Am na yu Matar jël.
Waaw, loolu daal moom xam naa ma ci benn weeram. Maam Mori Diouf Alaaji Omar Ndaw la, waaye sëñ bi itam Maam Mori Diouf. Waaw, Maam Mori Diouf lañ ko tuddee, waaye mooy Maam Mori Diouf. Waaw, loolu moom xam naa ko bu baax.
Mbokk yi, dégg ngeen ko ni mu ko waxee, mu ne Mamadou Diouf moo di Seydi Hadji Omar Ndaw, waaye Mamadou Diouf mi moo di Mamadou Diouf mi, loolu nag wax la. Sa digganteeg bis bi.
Waaw.
Ba tax nga teew fi. Nu ngeen dundee bis bi, nu ngeen ko yëgee, nu ngeen dundee bis bi yéen?
Bés bi moom kontaan rek, ndax xam nañ ne bés la boo xam ne bés boo xam ne alquran, salaatul fatiha, listixfaar, salaatu ala nabi, njëriñ kese la. Maanaam géej la goo xam ne daal ku bëgg njëriñ daal war ngaa ñëw pour tànq si, ndax fii géej a fi nekk. Géej la goo xam ne ku bëgg a tànq nag war ngaa ñëw tànq si.
Maanaam yaatal ngeen ñëpp ba ku bëgg a ñëw rek ñëw.
Waaw, ku bëgg a ñëw daal man ngaa ñëw teew si, te ku ñëw da nga jëriñ. Loolu amu ci benn weeram. Waaw, fii palaat la boo xam ne bii ku fi ñëw te bëgg a jëriñ da nga jëriñ ci saayir ci baatin. Waaw, Ñu ngi ñaanal ñëpp.
jërëjëf.
Dañ ñaan nag sëñ bi Yàlla may ko fan.
Amiin yaa ilaahi.
Yàggal ko ci kanam, suñ kanam, te ñun ñëpp ñu bokk fi yàgg. Li Alaaji Omar Ndaw wax ne yaasal jalaal wal ikraam atil xomori li at baal muntaxa yàllaahu yàllaahu atil xomori ko fan wu gudd mu ñaan ko, yal na ko ci Yàlla def, yal na ko Yàlla defal, defal ko ñu ànd ak moom. Yal nañ jëriñu ci moom, yal nañ tëbb ci leer yonent bi, tëbb ci leeri Seex Ahmad Tijaan, tëbb ci leeri Mamadou Diouf, tëbb ci leeri Seydi Alaaji Omar Ndaw, tëbb ci leeri sëriñ bi. Ku fi ñëw da nga defee saa rek baatin.
Looy tàggatoo waa TV Junudullah?
Allahumma salli.
Looy tàggatoo waa TV Junudullah?
Ah, waa TV Junudullah moom sant leen, gërëm leen.
Sant Yàlla.
Ndax xam naa ne ñi ngi yaatal. Ñi ngi yaatal diina, ñi ngi yaatal tariixa.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñoom ñi ngi defar bay daal ci lañ nekk. Te toolab islam lañ ne, toolab tariixa Seex Ahmad Tijaan, toolab Seydi Alaaji Omar Ndaw, toolab Maam Mori Diouf. Waa TV Junudullah dafa ma toll, maa ngi leen a ñaanal yokkute saa rek baatin. Yal na Yàlla def.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf. Kooku mooy seen waajur Baye Samba Wilane, ñu ngi kontaan lool di ngeen kàddu yu am solo yi mu ci wax. Jërë ngeen jëf. Gisaat nañ keneen koo xam ne mu ngi ci daara ji, xam naa bokk na ci kilifa yi, bokk ci daara ji, jàngal alquran, ñu gën ko ràññee trop ci njàngalem alquran, ci lépp, ci taxawaay ci daara ji. Mu di mag, di kilifa ci daara ji, di ñaan Yàlla, yàlla na taxawaay ba gën a yokk, yàlla na wér gi gën a yokk, yàlla na xam-xam gën a yokk, bi jaay rasulillah. Ñu bàyyi leen mu nuyoog yéen ba pare, ñu doog agsi ci question.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين هو مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu mbokk Yàlla, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Morka mi nga xamante ne moo indi tey jël ci programme bu màgg bi nga xamante ne mooy moom la ñu fas yéene ñaanale góor gu tedd googu, góor gu baax googu, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, di ko jàngal alquran ak yeneen azkar yi nga xamante ne ñoo ngi koy fas yéene defal. Moom mu ànd ak siidam bi mooy TV Junudullah pour jël si loolu. Di nuyu képp koo xamante ne ay siit bi rek, incha allahu taala, Yàlla defal la jàmm, defal ñu tawfeex, macha allah. Di wax ne comme ni nga xamante ne noonu nga ko defee, ñun moom ay ndaw lañ, Nekk ci daara ji vraiment, nekk xale yoo xamante ne tamit wax dëgg neex Yàlla ci góor gi lañ nekk, waaye lépp góor gi rek incha Allah soo dugalee rek incha Allah dinañ ko ñëw ak yow su soobee Yàlla jalla jalaaluhu.
Sëriñ bi ñuy laaj ñaari question rek. Sa diggante ki nga xam ne moo di sëriñ bi di borom daara ji, naka la? Da nga fi ñëw di jàng wala da fi ñëw di ut fa leen? Parce que jàkkoon naa gars yi ñu ne am na leen lu fi am loo xam ne am na secret bu nekk ci biir, am ñu koy wut si, am ñu wut si jàng alquran. Kon mel ni loo fi bëgg rek boo ñëwee fekk ko. Sa diggante sëriñ bi lan la?
Macha Allah, loolu de soo ma ci laajee, macha Allah, dama ci am kontaan bu baax pour wax ci, ndax sëriñ moom waajur la ci ndongo, waaye nag su motee waajur moo tax ñuy wax. Sëriñ bi nekk koo xamante ne Yàlla motal na ko lu mu doon, mu nekk koo xamante ne mbonaat la, day siggi rek xool la nga màndi feer tepp ak laa ilaha illallah. Ñëwoon nañ fi jàng alquran moo ñu fi indi woon, ak jàng li nga xamante ne mooy kutubu sunna yi, waaye nag amee nañ fi loo xamante ne sut na suñu njorto, ndax lépp lu lëntoon ci ñun nga xamante ne ñoo ngi ko doon yaakaar feneen ak feneen, ak li nga xamante ne ñoo ngi ko jàppoon mu rëy te mu nekk lu tuuti ci ñun, wax dëgg neex Yàlla moom ci boppam macha Allah ci moom lañ ko amee. Li nga xamante ne moo nekk li nga xamante ne moom la ñu wut di nga xamante ne mooy dimbale nit ki mu mun a sax nekk xam moom mooy kan, xam lam war a doon. Wax dëgg neex Yàlla ci moom lañ ko xamee macha Allah.
Bis bi ngeen ko dundee bis bi?
Bés bi dañoo ngi koy dundee ci mbégte, ndax ku nekk moom ba ñaanal wali yu dafa mel ni ñaanal sa bopp, balu tàng si la rek, loo ñaan sa bopp lay dellu si. Ñoo ngi koy dundalee ci alquranul karim, dégg nga ko, di ko dundalee ci yawaaqit, di ko dundalee ci li nga xamante ne mooy ay azkar, ay yasin, loolu rek lañ koy dundalee macha Allahu taala.
Jërëjëf. Mbokk yi seetaan, looy tàggatoo TV Junudullah?
TV Junudullah, xanaa ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla def ko télé.
Incha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla def télé, Yàlla ko Yàlla yokk ba mu yëg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi
Barakallah, amin yaa rabbi, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, defal ñu ko ñëpp. Jërëjëf. TV Junudullah, ñu ngi ci seen bis bi tey le 27 mars. Xam naa bis bu rëy la. Ba léegi feeñalaguñ li waral le 27 mars, waaye ci kanam incha Allah danañ ko feeñal. Daje nañ geneen sang ku ñu wax Jibril, di ko ziyaar bu baax sëriñ bi, di am mbégte kontaante sa diggante ak sëriñ bi ak nu ngeen dundee bis bi tey lu lañ agsi woon. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokki TV Junudullah, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu sëriñ bi Mohamed, ñu ziar bu baax, di nuyu sëriñ bi, di nuyu bokk taalibe yi fekk yëpp. Ñu ngi am mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax, di am yëg-yëg bu baax a baax a baax. Bis bi de wax dëgg Yàlla, ñu fi doog a teew ren, waaye wax dëgg Yàlla benn duggee suñ xol yëg na lool. Waaw, suñu yaram daw na, ndax wax dëgg Yàlla sànq ñu ngi toog di xaadire, ma ne wax dëgg Yàlla bañ juddoo ba léegi maanaam dox ba gis si weeru koor ba gis bis mel nii, yaakaar naa ñu ko gis tey. Ndax ba ñëwee wax dëgg Yàlla fekk ay kilifa yu mat kilifa ñu toog, ñi di jàng alquran, ñi téye seen ko def ay lawraat, ñi téye yawaaxi di jàng, dañoo yëg. Waaw, dañoo bég bu baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Na sëriñ bi sànq maa ngi koy wax sa kër ga, ba ma jullee fajar ba léegi maa ngi toog di xaatir ay mbiram, waaye ba léegi mënu ko xam mbiram, ay mbiram mooy lan. Ndax dama toog di xaatir di xaatir di xaatir ba fay di wàcc sama xol bi, ma woy ko si ay bayiti bayit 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 yoo xam ne bëggoon naa daal maa bi njëkk bi ci kanam ma feeñal ko. Ndax loolu diggante ba mu jullee fajar la ak ba 7 heures jot, ma tëdd mënu maa nelaw, jàkkaloo sëriñ bi. Ma xam ne kon sëriñ bi moom Yàlla boole nañu ak moom. Tey sëriñ bi Mohamed, sëriñ bi ni ku baax la.
Dëgg la.
Ku baax la, ku mën a dimbali nit la. Waaw, ku baax la, ku mën a dimbali nit la. Ñun de sant nañ ko, gërëm nañ ko, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ndax wax dëgg Yàlla, fi ñëw wax ne wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte si moom daal. Xol daal fees na ba yu bëri daal maa mënuñ koy wax, waaye Yàlla moom xam na lépp. Ndax wax dëgg Yàlla, bis bii ba ñu ko waxee yàggut. Waaye wax dëgg Yàlla suñu kóllëre ak sëñ bi ak suñu yëg-yëg ak sëñ bi, sëñ bi am fu mu ñu fekkoon, jëlee ñu fa yóbbu ñu ci beneen barab. Loolu xéemi gum xéemi si ñun ak doy waar gum doy waar si ñun moo tax maanaam ñu gën a am dëggu maanaam pour ñëw fi. Te xam ngeen fii ku fi ñëw Yàlla rek nga fay fekk, ku fi ñëw Yàlla rek ngay gis, ku fi ñëw Yàlla rek ngay naan, amul dara loolu naan lu dul Yàlla, la waxuñ fi lu dul Yàlla. Tey wax dëgg Yàlla sëriñ bi dimbal nañu bu baax a baax a baax, dimbal nañu. Kàddu yi daal mënut a gudd ndax xol bi moo fees, xol bi moo fees.
Looy tàggatoo ak waa TV Junudullah?
Waaw, TV Junudullah, Alaaji Mot, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la ñaan Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Kanaa di wax rek ne TV Junudullah sa kaw sa kanam rek. Waaw, yàlla nekk télé, yàlla nekk télé, ndax télé wax dëgg yàlla lu may leeral bëri na, ndax wax dëgg yàlla mu ngi liggéey lu am solo si diine ji. Man ma doon foogoon ne maam kër gi rek moo ko tax a jóg, waaye moom mu ci yeneen kër yi ndeke moom di jël di dugal si biir. Loolu yokkute la, mbégte la bu baax a baax a baax, te ñu koy ñaanal mu nekk télé yaatu lool, barke Alquran, barke Alaaji Omar Ndaw, barke Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf mbokk yi sant TV Junudullah, kooku moo nekkoon Jibril, dégg ngeen kàddu yi am solo yi mu wax, jërë ngeen jëf. Kontaan lool. Tey seen bis la, yéen a aaye, yéen waa TV Junudullah. Bu doon bis boo xam ne sang bi yàgg na ko waaj lool, daan wax ay le 27, ndax liñ fi war def moo rëy, moo tax mu daan wax le 27. Xam naa li ci nekk yëpp commencé gut ko wax, waaye dina ko wax incha Allah ci kanam. Mu mel ni daje nag benn mbokk bu ñuy wax Mokhtar Touré, Seydi Mokhtar Touré laa ko tuddee, di góor yàlla goo xam ne barakallah ci xadara bi, di ko ñaanal yàlla bu baax, taxawaay bi yàlla na gën a yokk. Sëriñ bi, gannaaw bañ la nuyoo, nga nuyoo waa TV Junudullah.
Ñu ngi lay fay, Seydi Mor Dieng, di nuyu site bu mag bii di TV Junudullah, di kontaan bu baax ci doxalin bi, di ko siifur ci internet bi, muy liggéey liggéey bu am solo ci diina, waaye di liggéey liggéey bu am solo ci xadara Mawlaay Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Mu mel ni Seydi Mor, ñi ngi fii ci Mbuur, ci daara Mamadou Diouf, di fi màggal bis bu màgg, bis boo xam ne bis bu itteel sëriñ bi la. Nga xam ne depuis koor gi tàmbali ba léegi mu ngi koy fàttali, di ci sàkku ay dog, ay jàng alxuraan ak istighfar, lu ci waay man rek, ngir ñu jagleel ko sunu góor gi di Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Amine Diouf. Ñun nag tey ñi teew ci bis bi, teew ci ak mbégte, waaye teew ci ak kontaan tamit, ndax liñ yëg rek mooy lépp luñ def rek ci bis bi rek luy dellusiwaat ci ñun la. Kon moo tax ñi ngi nii teew, ñi ne ci alxuraan bi, ñi ne ci yawaaxit yi, ñi ne ci dog yi, tabaarakallaahu. Ñëpp ànd ci ak mbégte ak kontaante, tabaarakallaahu. Di wax ne sëriñ bi moom lépp lu ñu woo rek war na ñu def itte ngir wuyu su ko ci loolu, ndax li nga xamante ni daf ñu réeroon, ñu koy wër di ko romb te yëgul ne moom la ñuy romb, di ko fàdd te yëgul ne moom la ñuy fàdd, di dox di dugg fu ne ne loolu la ñuy wër, loolu moom moo ko feeñal ci ñun. Te loolu ñu doon wër mooy li nga xam ne ku dox ba daj dootoo wërati leneen. Yaakaar naa gaa yi xam nañ ci dara. Ku dox ba daj loolu amatoo itte ci leneen, amatoo soxla ci leneen, ndax loolu rek mooy li nga xam ne dunduk jaam bi pour mu jëriñ ko faw rek mu fexe ba dox ba daj loolu, wut loolu ba am ko. Kon moom ci loolu la ñu dimbale, muy ci leeru laa ilaha illallah. Ñu sant ci yàlla bu baax a baax, gërëm ko nag, ñëw teew ci bis bi rek ngir ak sunu bopp kese nag, ndax yëg nañ ne amut luñ fiy def loo xam ne moom lañ koy defal. Lépp luñ fi def rek luy dellusi ci ñun la, lu ñuy jëriñ la ñun tamit. Waaw, ndax jaam bi moom buy jàng alxuraan yiw bi ci moom lay dellusi, te loolu lañ fiy def tey. Buy def istixfaar ci moom lay dellusi, te loolu lañ fiy def tey. Buy def salaat fatiha ci moom lay dellusi, te loolu lañ fiy def tey. Dog bu mën a def ci ndigle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, loolu moom fay gi moom day dellusiwaat ci moom. Kon moo tax ma ne la teew gi ñu fi teew ak li ñu fiy def yëpp suñu bopp rek la ñuy defal. Waaye nag bunt bi Mawlaay Cheikh Mouhamadou Amine Diouf la. Di ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla na yàlla nangu, bépp dog buñ fi def yàlla na yàlla gërëm ko, barke Seydina Muhammad.
Barakallah. Mbokki sant bi Junudullah, dégg ngeen Seydi Mokhtar Touré li kàddu yi mu yëkkati am na solo lool. Dafa mel ni gars yi am na beneen koñ bu ñu leen laal bu mooy ak beneen, ndax ku wax rek nga yëg ci moom dara. Dafa mel ni sëriñ bi kàddu yi xam naa du mën a gudd ndax liggéey bi ci ngeen nekk. Ñu bàyyi la nga tàggatoo waa TV Junudullah.
Waaw, di siyaar ñëpp rek, di siyaar xadar bi yëpp, di kontaan bu baax, di ñaan rek bis bi lépp luñ ci ñaan yal na yàlla nangu ko, ndax ñaanuñ fi ngir suñu bopp kese nag. Ñaan gi réew mi yëpp lañ ko jagleel, adduna bi yëpp ak jullit yi fu ñu mën a ne, ndax ki ñuy defal bis bi nit la woon koo xam ne dafa jeexoon ci boromam, te nit ki bu demee ba jeex ci yàlla day jomb di def mbir ngir boppam kese, wala di def mbir ngir njabootam. Lépp lu muy def rek moom doomu aadama yëpp la koy boole. Kon moo tax bis bi lépp luñ fi def rek doomu aadama yëpp lañ koy yéenee, ak fu tarixa bu ñu mën a bokk, fu ñu mën a jublu rek. Ñun li ñuy def moom tey moom ci Allahu lañ ko sës, te buñ ko sësee ci Allahu rek mooy sës nañ ko ci mboolem doomu aadama yi. Yal na yàlla jëriñ réew mi, jëriñ jaami yàlla yi, gindi ñëpp ci yàlla, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jazakumullahu xeyran mbokki si TV Junudullah, kooku ñi nekkoon moom moo di Mokhtar Touré, di ñaan yàlla bu baax, di kontaan, jërëjëf. Tey ci seen bis bii di le 27 mars, Di am mbégte lool, di am kontaante lool, di leen ñaanal Yàlla ci topp gi nga xam ne topp ngeen ko TV Junudullah. Du ngeen tay, du ngeen xaddi, ak fépp fu waay mën di ko seetaan rek, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax, di la ñaanal Yàlla. Ñu dajeeg benn mbokk ci daara ji la nekk, moom tamit ñu koy laaj yëg-yëgam ci bis bi lan la. Sëriñ bi, gannaaw bañ la nuyoo, nga nuyu waa TV Junudullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa TV Junudullah, maa ngi nuyoo ñoom ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, ndax ñoom seen liggéey bi rafet na rafet boo xamante ne mënu ko naatable daal. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, li nga xamante moom la ñu bëgg ci seen bi, Yàlla defal li nga xamante ne kaw na seen jot ci barke Alaaji Omar Ndaw, ci barke Seydina Muhammad. Waaw, di ñaan soppi yëpp ak andi jàmm yi nañuy aimé vidéo yi, di abonné. Loolu mooy may li nga xamante mooy seen bi doole. Su ko defee ñu jàppale li nga xamante ne mooy seen bu baax a baax.
Sëriñ bi, gannaaw ba nga nuyoo waa TV Junudullah, bis bi ni ngeen ko yëgee bis bi?
Waaw, bis bi de dafa nekk bis boo xamante ne daanaka benn yoon lay am ci at bi. Moo tax fu waay mën a nekk ci àdduna war nga mën a feye tout nga mën a teewee bis bi, ndax bis bi li fi wàcc ci ay ngëneel, li wàcc ci ay xam-xam, kenn xamul lu mu toll. Ndax ñu ne lan ñaanu Maam Modou Diouf bi, kan mooy Maam Modou Diouf? Nekk góor Yàlla boo xamante ne góor Yàlla bu mag la, boo xamante ne kenn lam-laamewu ne kooku nitu Yàlla bu dëgg la. Kon kooku suñu demee ba sëñ bi woote pour ñu ñaan li nga xamante Maam Modou Diouf, pour ñu yéene ko ruuxam bi, kon fu waay mën a nekk rek da war a dagg si yite nga ñëw teewe li nga xamante mooy bis boobu, ndax bis bi teewe bi yëpp yokkute rek nga siy gis, waa doo gis li nga xamante mooy dellu ginnaaw. Kon maa ngi soññ sama mbokk yëpp.
Tàggatoo waa TV Junudullah.
Waaw, TV Junudullah, maa ngi nuyoo ñëpp, di leen ziar bu baax, di nuyoo ki nga xamante moo jiite seen bi, Alaay Morka, di ko ñaan Yàlla, yal na Yàlla yëkkati ay mbiram, Yàlla gën ko sutural, gën ko taxaw ci barke Seydina Muhammad, ci barke Maam Modou.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan TV Junudullah. Ba tey ñu ngi seen émission bii nga xam ne waaye seen xew-xew bii di seetaan TV Junudullah, seen bis bi ñu ngi ci ba léegi, mu di bisub Alquran, di bis bi nga xam ne moom lañ la wax la 27 mars. Ki ko waral mu di xawsu ba, di xutbu ba, di am mbégte lool, di kontaan lool. Ñu dalal kenn ci yi nga xam ne ñoo di taalibe ci kër gi. Ay taalibe lañ, waaye taalibe lañ ci biir taalibe, taalibe dëgg-dëgg moom la ñuy sàkku. Yal na Yàlla defal leen ko bi jaay rasul. Sëriñ bi, gannaaw buñ la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyu waa TV Junudullah.
Waa TV Junudullah, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ñaan Yàlla lépp lu ngeen mbébét ci télé bi, yal na leen ko Yàlla defal. Di kontaan bu baax a baax a baax ci teewaay bi. Waaw, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, yal na ko Yàlla nangu ci barke bi.
Dégg nga mu ne liñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu. Kon képp kuy ñaan rek wala liñ fi def yëpp, nañ yëg ni Yàlla rek moo tax, ndax kenn nit ñaaluñ ko, ndax borom bis bi ñaalul kenn nit kese, adduna bi tout la ñaanal. Kon sëriñ bi, bañ la nuyoo ba pare, nga nuyu waa TV Junudullah, bis bi na ngeen koy dundee, nu ngeen dundee bis bi?
Waaw, bis bi dafa am benn góor Yàlla bu mag boo xamante ne maanaam dafa demoon jaayante ji ak benn góor Yàlla ñuy wax Mamadou Diouf. Te ba muy dem, Yàlla dogal na maanaam boobu nekkutoon jullit, waaye Yàlla fëgg xol bi ba mu yëg maanaam muy wër ban góor Yàlla moo ko war a yeggale. Mu dem ba daje góor Yàlla bu ñuy wax Alhaji War Ndaw. Alhaji War Ndaw téye ko, jàngal ko sariya ba sariya fii de boor, mu doog moom ci leeru Yàlla, maanaam mu dem ci ak moom ba mu egg ci dayo yu kawe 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 kawe, maanaam sol ci moom leer goo xamante nii leer gu doy waar la. Léegi leer googu noonu maanaam moo rogaat ba ci sitam gii, maanaam li fëggoon xolu Mamadou Diouf moo fëgg suñu xol ba wala ñun tamit ñu bàyyi suñu lépp, maanaam ñëw sukk ci ronam. Te itam moom li Alaaji Mar defaloon maamam moom defal nañu ko. Damay wax ne maanaam jullit ñi dañoo bëri façon, wala bokk nit ñi bokk am na ñoo xamante ne maanaam seen yoon nekkul ci Yàlla, ñoom nañuy xëy di am jàmm rek. Am na koo xamante ne maanaam Yàlla yitteel na ko, muy jàmm Yàlla, mais dajewul ak maanaam nit ku ko yeggale ci Yàlla. Ba nañu julli ba faatu te xamuñ Yàlla. Ñun Yàlla dimbali ñu, maanaam ñu ñëw, maanaam bëgg nañ Yàlla, ñu ngi jaamu Yàlla, ñu ngi julli bu rek ba suba ngoon, waaye amuñ ku ñu yeggale ci Yàlla. Yàlla dimbali ñu ba ñu daje góor Yàlla bu mel ni Mamadou Diouf, mu am fu ñu jaar ak fu mu jaar ak ñun, fii mag yi daan jaar ak góor Yàlla yi, fi yonente yi daan jaar ak saxaaba yi, moom mu jaar fa ak ñun. Kon boobaa loolu sant Yàlla rek la. Di wax ne maanaam jotaay bi jotaay bu am solo la, ndax liñ fi jàng ci limu kaamil Bëri na de. Yaa waxit tamit tabaarkallaahu li mu salaatu fatiha yi laa ilaaha illallaah fa laa alhamdu. Kon yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla gërëm, yal nañ fépp fu góor Yàlla mos a teg tànkam, yal nañ fa teg suñu tànk wala sax ñu romb ko.
Jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Jazakumullah. Waa TV Junudullah ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci topp gi ñu topp. Di dox di seet ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci xadara bi, xeebuñ kenn, lu xale ndaw ndaw danañ ko laaj bis bi nu ngi koy dundee. Kon ku fi teew rek xamal ne du caaxaan. Kon bis bi bisu alquran kese la. Ñi ngi wax askar yi bëri na, waaye liñ ko darajaale mu di alquranul karim, parce que soppe ba, xutbu ba, xawsu ba, loolu la doon def. Di kontaan lool ndaje fi ku ñu wax Mamadou Dramé. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu la nuyoo, nga nuyu TV Junudullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lil awliyaayi. Alhamdulillahi lil awliyaayi baaba wasilatin ila hadrati Rahman wa waxada am wa awhada man xadaahum fa qaala man hada li waliyan faqad asantuhu bil harbi. Wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Wa ba'du, mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla si nuñ ko mën a waxee, mais duñ deñ di sant Yàlla, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu TV Junudullah bu baax, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax si wax su TV Junudullah, parce que tali la boo xam ne wax dëgg Yàlla tali bu am solo la si diine ji, parce que jàll mbiru diine rek moo ko ñor. Waaw, comme dafa xëyoo turam, parce que dañ kaa tuddee Junudullah, te Junudullah lu muy firi mooy soldaaru Yàlla yi. Soldaaru Yàlla yi nag jeexal na wax. Waaw, kon moom mëntu nekk si lu neex Yàlla. Kon moo tax ñu ngi leen di sant bu baax, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla maanaam mu may ko doole, feeñal ko ba àdduna lépp gis ko si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi, nu ngeen dundee bis bi? Bis bi nu ngeen koy dundee?
Waaw, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne bis bi moom bis la boo xam ne maanaam bu ñëwee xol yi dañuy yëngatu. Bu la fekkoon nga tayal, maanaam da ngay sawar. Bu la fekkoon ngay nelaw, dalaa yee. Waaw, mu nekk bis bu màgg, bis bu rëy, waaye bisu xiwal la. Donc mu nekk bis boo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañu wax ne tay la, mais commencé woon nañ ko tay la si gannaaw, parce que salaatul fatihi ak laa ilaaha illallah ak kaamil yi dañuy doon fan yii si gannaaw di wàcc. Kon bis bi commencé woon nañ ko bu yàgg, xañ na nag tay la bis bi carrément ñu ñëw dajee fii. Wax dëgg Yàlla dajee guñ fi dajee, ñu ngi si am mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax. Ñu dajee ko, dajee fi ngir jàng kaamil, jàng salaatul fatihi, door laa ilaaha illallaah, jawharatul kamal, ngir hadiyaal ki nga xam ne moom mooy Maam Modou Diouf, nekk sang bu mag boobu, xut bu mag boobu, wali Yàlla bu mag boobu, nga xam ne xaarif la woon si biir xaarif yi, nga xam ne lu mu xamoon lu ko may mooy ànd ak waliyu Yàlla. Waaw, ànd ak waliyu Yàlla, lu mu la mayut du la ko xañ. Moom nag ànd ku mu ànd waliyu Yàlla moo ko may lu mu xam. Wax dëgg Yàlla kenn sikki sàkkuwut maqaama bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Wax dëgg Yàlla mu nekkoon koo xam ne liggéeyal Yàlla rek moo ko ñoroon, di xet li jaamu Yàlla yi, di leen xamal Yàlla, di leen jëlee si lëndëmu sànkute, di leen yóbbu si leeru ngëm Yàlla. Wax dëgg Yàlla mu nekk fi di liggéey ba bay ko fi, su dem biti mi ñëw doon ko wuutu ko di wéyal mission. Wax dëgg Yàlla moom tamit mu nekk koo xam ne dañuy am sawarte lool si wax si moom, parce que nit la koo xam ne wax ne lu ñu boole mooy taalaw ila kalimati sawaa'i baynana, maanaam kaay leen si baat boo xam ne dafa yemale suñu diggante, maanaam baat boo xam ne maanaam boo ñëwee ñun ñëpp man ak yow ñoo xem. Waaw, tanewuma la si, tanewuma la si, man ak yow ñoo xem. Bu ma la dimbalee jeex na, amatuma soxla si yow. Du not taalibeem, du ko lor. Waaw, lor kay buy xam taalibe moo koy lor, parce que moom lépp lu mu yore rek yéene na ko taalibe bi. Kon kooku wax dëgg Yàlla góor la koo xam ne mënuñ dara loolu di ñaanal Yàlla rek mu gën fa yàgg lool, waaye Yàlla yokk ay maqaam.
Amiin yaa rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan TV Junudullah, loolu lañ fi ñëwoon tey ci seen émission bi wala ci seen seetaan TV Junudullah. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di am kontaan lool. Daje nañ fi koo xam ne suma turandoor la, ñu gën ko xam ci Mor Wilane, di kilifa ci daara ji.
Waaye di njiit ci daara ji, waaye di kàngam ci daara ji. Ñu ko ñaanal Yàlla bu baax, waaye suma goro la nag, ndax Wilane la sant, te man képp ku sant Wilane rek sama goro nga. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla taxaw ko bi jaay rasulillah. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu la nuyoo, nga nuyoo waa TV Junudullah.
Waaw, alhamdulillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangi-sang yi nga xam ne ba mu nekkee sang rek la sang neex, la sang jeex. Ñu ngi nuyu TV Junudullah yëpp, waaye di nuyu képp koo xamante ni teew nga fii ci xadara bi. Ñu lay nuyu yow itam, di nuyu Alaaji moom.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Sëriñ bi, gannaaw ba nga nuyoo waa TV Junudullah, bis bi la ñuy laajte, naka ngeen dundee seen bis bi ak ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi?
Macha Allah, laaj nga laaj boo xamante ni boo am solo la, boo am njëriñ. Ñun amuñ lu dul bis bi, ndax bis bi bisab ruuxu la. Bisab ruuxu dafa am, bisab jëmm am. Bis boo xamante ni jëmm yi dañuy màndi, waaye bis bii nag moom ruuxu yi ñooy màndi ci Yàlla, màndi leeru laa ilaaha illallah, màndi ci salaatul fatiha, màndi ci astaghfirullah. Bisab ñaan la, bisab nangu ñaan la. Kan la ñuy ñaanal? Góor gu tedd Mawlaana Mamadou Diouf mi nga xamante ni moom mooy xawsul wara. Mbindeef yëpp moo leen di xeetali, waaye ruuxu yëpp moo leen di xeetali, moo leen di nandal leeru laa ilaaha illallah. Kooku mooy Mawlaana Mamadou Diouf, abidul waaye maahil kufar la. Bi muy ñëw Fambaara amul kenn koy wax laa ilaha illallah. Léegi boo demee ñëpp a ngi wax laa ilaha illallah. Loolu rek doy na ndam, loolu kese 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 jar na ñu màggal Mamadou Diouf guddeeg bëccëg, fii kulli xaalin wa waqtin sarmadan abadan yaa muxsiyal xalq. Noor, nawet, bëccëg, guddi, lépp ñuy màggal Mamadou Diouf ngir leer boobu nga xamante ni def na ko ci ñun. Macha Allah, ñun moom bis bi rek la ñu am, dañ koy sant Yàlla. Asalaamaaleykum.
Aleyka salaam wa rahmatullah. Looy tàggatoo waa TV Junudullah?
TV Junudullah moom li ma leen di tàggatoo rek mooy ñaanal leen Yàlla, ndax xam naa ne ñu ngi ci liggéey bi. Yàlla mi nga xamante ni leeram bi nga xamante ni ci lay doxalee lépp, Yàlla na doxal TV Junudullah, ndax télé la boo xamante ni daj na àdduna, télé la boo xamante ni lu baax rek moo ko ñor, télé la boo xamante ni liggéeyal lislaam rek moo ko ñor. Kon télé boobu ñëpp ko war a ñaanal. Ci wax ashhadu an laa ilaaha illallah war nga ko ñaanal. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, samp ko, taxawal barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërë ngeen jëf mbokki TV Junudullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte lool, di la ñaanal Yàlla, di leen wax seen bis bi ñu doon wax mu di la 27 mars bi yegg si na si tey jii la. Mbokk yi, na ngeen yëg ne tey bis bi mooy bis bi nga xam ne moo ëpp solo ci bis bii di xadara Mamadou Diouf. Ñu am kontaan lool. Ñu daje fekk suñu mbokk taalibe bi ku ñuy wax Jibril Tambidou, di ko ñaanal Yàlla bu baax, di sëriñu daara. Waxoon naa ne ko ci njëlbéen bi ne leen fii moo di bërëb boo xam ne ñëpp ay sëriñu daara lañ, képp ko gis sëriñ daara la. Kii nag di kenn koo xam ne ci ñun am na taxawaay boo xam ci daara, barakallah, di am mbégte lool. Sëriñ bi, gannaaw buñ la nuyoo, ñu ngi lay ñaan nga nuyoo waa TV Junudullah.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki waa daara ji, maa ngi leen nuyu nuyub lislaam, kàddug lislaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wasalaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa radiyallahu an qutbil maktum mawlaaya Sayyid Cheikh Ahmad Tidiane Sarr radiyallahu taala anhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di am mbégte kontaan lool ci wàcc ci xadra bu tedd bi, xadratu nuraniya, xadratu leer, xadratu xéewal, xadratu nganeel, xadra barke, di xadra Mamadou Diop, di mbër ci lambu ji, di mbër ci toolu lislaam, di jàmbaar joo xam ne wax dëgg ay mayam mënee su ko lim, wala man boog mënuma ko lim. Ñu xam ko bu baax ci ak yaatu goo xam ne foog na weesu na ko. Alhamdulilah, muy xéewal ak mbaax goo xam ne Yàlla ko ko baaxee. Ñu koy ndokkeel bu baax ci xéewalam yooyu ak mayam yooyu, di ñaan Yàlla it mu tëbuñu ci, di ñaan Yàlla mu barkeel ko te barkeel dundam, gën koo dooleel, ndax ndamu lislaam la. Doon jëmu joo xam ne lislaam ngi ci bénéfice bu baax, mu am taxawaay ci lislaam bu baax. Wax dëgg man muy ku ma yéem ci fànn yëpp, yéem na ma ci dëggu, Yéem na ma ci mbaax, yéem na ma ci set ak sell, yéem na ma ci liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne wax dëgg Yàlla féetale na ko ci lislaam, muy toolu Alquran. Dama leen di ndokkeel, ndokkeel sëriñ bi, ndokkeel waa daara ji yëpp, ndokkeel waa zenu YouTube bi, TV Junudullah. Walilahi hamdu wa shukru, muy tur am solo. Wax dëgg ma xam leen bu baax it, ñëw yoo seen tur, ndax man xam naa bu baax seen taxawaay. Alhamdulilah.
Mu mel ni olof mu ne naar boo ko woowee ci góoxum soow woo nga ko ca lam man. Mu mel ni ñii ñëpp ay sëriñi daara lañ, ñi woo leen ci njàngum alquran. Mu di kenn ci sëriñi daara yi nga xam ne dafa bàyyi léppam ñëw ci njàngum alquran bi. Sëriñ bi, nu ngeen dundee bis bi alquran, nu ngeen koy dundee?
Alhamdulilah, ñu ngi ko dundee ak mbégte, dundee ko ak kontaante goo xam ne bi ma dugg see gis mbooloo mi, te xam naa ne it loolu laa fay fekk. Waaw, man bi may ñëw bettul ma woon ne lii laa fay fekk, ndax xadara bi moo miin loolu, moo xam loolu. Xadara la boo xam ne ni ku fi dugg, li ngay def si sa xel ne moom nga fay fekk mooy yëngu yëngu woo xam ne ci diine rek lay dellu, di loo xam ne lu mën a sedd xol la, xaasatan ci alquranul karim ak lépp lu dem ci ay azkar ak ay am daax. Alhamdulilah rabbil alamin, mbégte rek lañ fi dund wax dëgg.
Mbokk yi ci Tant TV Junudullah, dégg ngeen ki nga xam ne moo di Jibril Tambidou, mu di sëriñu daara, di borom xam-xam, waaye di kilifa, di ko ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla na yéen bi oyof, waaye Yàlla bu mu oyof, Yàlla na gën a oyof, waaye Yàlla bu ko yëg, Yàlla na Yàlla lay taayal la ko. Bul yëg yéen bi ne yenu nga dara, waaye lu mu gën a diis noonu lañ gën a bëggee, ndax yokkute soo amee rek coono dana am, waaye coono ba Yàlla na ko Yàlla taw ba bul jàmbat coono ba, incha Allahu rabbi. Looy tàggatoo ak waa TV Junudullah?
Di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla mu dëgëral leen, kartanal leen, te saxal leen ci, te nangul leen. Di leen seedeel ne fiñ teg seen tànk foofu la. Jamono bi jamono bu naqadee mucc la. Bu la Yàlla baaxee tànn la, nga bokk ci ay tànnee fa mu tànnal la. Léeg-léeg suñ borom tànn la te du la tànnal, léeg-léeg it mu tànnal la te du la tànn. Muy ñaar yoo xam ne bu ci ne rek dafay am lu des, waaye bu la suñ borom tànnee tànnal la, wax dëgg moom wàccoo na ak yow.
Jërëjëf.
Te aw yoon ku ci tegee nag amul gestoo mu taxaw, loo def xeebal.
Jërëjëf.
Maa ngi leen ñaanal Yàlla mu kàttanal leen bu baax, kàttanal sëriñ bi, kàttanal mboolem ñu koy jàppale. Alhamdulilah, ndax mayam gën a sax, lislaam yëpp mën ciy jëriñoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki si TV Junudullah, ñoo ngi ci seen bis bii nga xam ne moo di le 27 mars, nga xam ne sang bi yàgg na ko wax ba tey ne ay le 27 mars mu di bis boo xam ne bis bu doy waar la. Ba tey wanaguñ leen le 27 mars, dañ leen di présenté ñi nga xam ne ñoo di kàngam yi nekk ci moom, di féet ak moom. Képp ku ñu war a jàppal ne dara la ci xadara bi, moo tax ñu wan la ko pour ñu feeñal leen ñi nga xam ne ñoo nekk ci xadara bi. Bu leen jàpp ne wax nañ leen li nga xam ne mooy le 27 mars, kooku sang bi moo ci ñëw ci kanam tuuti incha Allah, bu yàgg dana ñëw ci moom. Dana wax ana lu waral bis bi, ana lu tax ñu koy def bis bi, ana ban yëg-yëg la am ci bis bi ba tax mu def ko, te lim ci def ci ay ñaan ak ay kaamil kenn mënu la ko wax. Ma dendoo kenn ci ñi nga xam ne yàgg nañ ko xam ci site bi, ñoom yàgg nañ ko miin, mu di Njaay Yawaaxit mu Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu. Yéex naa ñëw nag, xam naa ne yéex naa ñëw lool, waaye dafa waroon teel a ñëw. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aral ko mu am taxawaay. Déggoon naa sang bi di wax ne Njaay dañ ko dafa am xaas ci sang bi, ci hadara bi dafa am xaas. Xaas boobu nag lañ bëgg mu waxal ñi naka la ko amee ci sang bi ba tax mu ne ko yow xaas nga, parce que du caaxaan. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu la nuyoo, ñu nuyu waa TV Junudullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli haal. Mbokk yi ñi nga te seetaan TV Junudullah di leeru jamono, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu sunu naataango bi di Seydi Mor Ka, nga xam ne sëriñ la ci sëriñ si. Ñu ngi lay delloo nuyu bi te di la nuyu, di la siyaara bu baax a baax, waaye di jël nuyu bi ak siyaar bi jébbal ko ki nga xamante ni mooy alfati lima ughliqa, ki nga xamante ni mooy Seydi wa Mawlaaya Mouhamadou Al Amin Diouf.
Barakallahu, ñu nekk ci xadaram bi tey, waaye ñu fas ne liggéeyal ki nga xamante ni tey mooy maamam, muy wàccee kaamil bi nga xamante ni chaque année rek ñu def ko. Waaye ñu xam ci mbégte ak fierté ak kontante ci teew gi nga xamante ni teew nañ fi. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, Seydi Mor, barakallahu.
Ñu ngi koy delloo nuyoo bu baax, di ko ñaanal Yàlla bu baax. Sëriñ bi, sa bis bi.
Waaw.
Bis bi naka ngeen koy dundee bis bi?
Waaw, bis bi comme li ma la wax rek, mbégte ak kontante rek, ndax bis bi moom bisab Yàlla la. Te comme Yàlla dogal na sëriñ bi moom, damay wax ne képp koo xamante ni branché wu nga ak moom rek, yow mënatoo dund lu dul Yàlla, mënatoo yëg lu dul Yàlla, mënatoo gis lu dul Yàlla, mënatoo dégg lu dul Yàlla. Kon bis bi bisab Yàlla la, moo tax ñu xam ci mbégte ak kontante ci moom, defar gi nga xam ne defar nañu ko, boole ñu ak Allahu subhanahu wa taala. Kon loolu dañ ci kontaante chaque jour. Maanaam man dama jàpp ne bis bi comme dañoo jàpp ni ne joxe benn jour rek ne mooy bis bi, waaye chaque jour rek ñun ñu ngi dund bis bi. Ñun chaque jour ñu ngi ci daay man ñu ngi koy dund. Chaque jour ñu ngi bëggee sëriñ bi, parce que Yàlla gi nga xamante ni def na ko ci ñun moo tax mënatuñu yëg leneen lu dul Allahu subhanahu wa taala, mënatuñu gis tamit leneen lu dul Allahu subhanahu wa taala. Dañ koy ñaanal Yàlla macher bi mu yàgg fi lool, waaw, yàgg fi lool, yàgg fi lool, yàgg fi lool, na yàgg fi njëriñu jaami Yàlla yi la. Moom bu fi yàggee rek ñu jëriñu. Kon dañuy ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, barke yonent bi.
Kooku moo di Ndiaye Yawaaxit mu Mamadou Diouf. Xam naa moom mbiram du jafe, dana neex wax. Lu tax mooy ñëpp xam nañ ko ci moom, koo xam rek ne yaa Yawaaxit. Sëriñ bi, sa digganteeg sëriñ bi ba tax mu ne la Ndiaye Yawaaxit da nga am xaas.
Waaw, loolu de moom dañuy ñëw ci laay ji Alxuraan naan wa anna al fadla bi yadillah yuti man yasa wallahu sul fadlil azim. Xëy na coobareb Yàlla moo daw mu doxalee ko noonu ni mu ko soobee, parce que Yàlla moom li mu bëgg rek lay def ci jaamam. Ndax amaan na ñi ñi xamoon nañ Njaay Yawaaxit, ñi ñi daan nañ dégg Njaay Yawaaxit, waaye fu mu toll nii ci li Njaay, ci li nit ñi xam, buñ ne Njaay Yawaaxit mu Mamadou Diouf, ñu ne lu tax? Ndax Yàlla boole gi mu ma booleeg Mamadou Diouf, wax naa ko ci gannaaw, mu ñëw dàq boppam wan ñu Allahu subhanahu wa taala. Allahu googu noonu mu wan ñu ba mënatuñoo gis leneen lu dul Allahu, moo tax ñun duñ am sago ci moom, mënuñoo am sago ci moom, parce que dañ naan koo xamul nan koy def nam la defa tax. Li ñu sëriñ bi defal ñun lottu na làmmiñ di ko tudd, mënuñ koo wax, buñ ko doon wax du jeex du xaaj. Waaye nag li tax mu ne Njaay borom xaas la ci kër gi, loolu moom mooy li Yàlla dogal rek. Donte mën na bañ a doon sax góorgóorlu Njaay, mais Yàlla coobeer bi Yàlla moo daw rek, tabaarakallah, mu dogalee ni mu ko dogalee, ñu ci bég bu baax a baax waaw.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ak waa TV Junudullah.
TV Junudullah ca kaw ci kanam rek, antil bu rëy télé mooy leeru jamono. Ne ñëpp abonné ci site bii nga xam ne mooy site bu baax bi, ne ñëpp abonné ci site bii nga xam ne mooy Nuurul Huda, mooy leer ak njub gi, mooy site bii. Ne ci ñëpp abonné te de partager ak yëf yi, te ku koy bàyyi xel ku ne rek maan mën ngaa gindeeku sax site bi rek, kuy bàyyi xel site bi yow mën ngaa gindeeku. Waxuma laa nag nga dem ci borom site bi mu defa mu wax la lan mooy site bi. Tabaarakallah, ñu ngi nuyu di siyaar.
Mbokk yi seetaan TV Junudullah, ñu ngi fi ba ci kanam incha Allah. Xam naa sama caméraman dama koy nuyu di ko ziar, dafa sonn nag, sonn na ba foofu. Xam naa dañuy noppal ba ci kanam, waaye dinañ ñëwaat ci yeneen i fànn yoo xam ne du bokk ak bii. Di am mbégte, di am kontaan lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.